طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟
Dal leen ak jàmm mbokki internet yu Info 24 TV ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk daf leen di indil lépp loo xamante ni moo di xibaar. Tey nag ñoo ngi fii ci kër Serigne Moustapha Saliou, gannaaw naqar ak tiis wi nga xamante ni daal dal na ci askanu murit, muy wàññeeku kii di Serigne Moustapha Saliou, nekkoon doom ci Serigne Saliou Mbacké. Moom mi nag ni ki démb daal la wuy ji boromam, mu nekk loo xamante ni daal nekk na lu metti lool, waaye daal nekk aw tiis woo xamante ni daal dalal na ci askanu murit gannaaw ba ñu ñàkkee xalifa borom Daaru Muxti di Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang. Ñu teg ci ay fan yu néew ñàkk kii di Serigne Modou Mbenn Fall, nekkoon xalifa Baye Fall yi. Ñu tegaat ci nag ay fan yu néew ni ki démb nag ñi tàggee ñu kii di Serigne Moustapha Saliou, nekkoon nag doom ci Serigne Saliou, waaye daal nekkoon ku am xam-xam lool, waaye it nekkoon ku dëggu. Moom mii di Serigne Moustapha Saliou ñoo ngi ko denc nag ci barabu Serigne Saliou Mbacké, di ko ñaanal nag Yàlla teeru ko, waaye it wanale ko waajuram bu baax wa ak maamam ja Seexul Xadim. Mu nekk loo xamante ni daal metti na lool, waaye daal ñoo ngi koy ñaanal moom mii di Serigne Moustapha Saliou, Yàlla yërëm ko te xaare ko aljana. Niki tey ji nag lañ koy saraxal, waaye it fii daal foo ko takk wees na ko, maanaam daal mbooloo mi foo ko takk wees na ko, comme ni ñu ko gisee ci image yi. Mbooloo mi bëri na lool. Niki tey ji nag lañu koy saraxal ci këram gi la génne àdduna, moom mi di Serigne Moustapha Saliou, comme kër gi ngeen jàkkaaroo di kër Serigne Moustapha Saliou. Kër gi nag file génne àdduna moom mi di Serigne Moustapha Saliou, comme ni ñu koy gisee ci image yi. Fu ne la waay bàyyeekoo nag ñëw teewe li nga xamante ni nag moo di bés bi.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وما بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع. فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع. مباعث إبراهيم للشمس. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.